Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, di ko ñaanal, di ñaanal mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. Di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour, xalif général de Tidiane, ak mboolem ñu ne bokkal lislaam. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di leeral, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5. Nuyee beeg ziar bi nag, buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi sëñ Cheikh Amar, nuyu sëriñ Pape Ser Mbaye, day mel ne nuyu nañu ñëpp. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn yonent bi boo xam ne mi ngi bokk ci 25 yi nga xam ne alxuraan tudd na leen, bokk ci juróomi yonent yi nga xam ne moom la ñuy wax ulul asmi, muy Seydina Isa. Seydina Isa nag mi ngi nekk yonent bi nga xam ne moo mujj ci yonent yi jiitu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom bi mu fi bàyyikoo Seydina Muhammad rek moom moo ñëwaat ci yonent yi. Kon ndekete yonent yi ñu bari lañ, ay bokk lañ it nag. Waxoon naa leen ne Ibrahima day moo jur Ismaahila ak Isxaaq, kon ñoom ñaar mag ak rakk lañ. Ibrahima ay seen baay, Isxaaq moomee moo jur Yanquba, te Yanquba moo jur Yusufa. Te wax naa leen ne Yanquba day amoon na doom yu bari, bokk na ci ku ñuy wax Yahusa. Yahusa mi nag boo ko toppee mooy maami Daawuda ak Suleymaan, ndax Daawuda moo jur Suleymaan. Suleymaan mi boo ko toppee mooy maami Sakariya, te Sakariya moo jur Yaxya, te yaayi Yaxya ak yaayi Seydina Isa mi ñuy waxtaane muy Mariam ñoo bokk ndey ak baay. Imraan mooy seen baay, Xanna mooy seen yaay. Seydina Muhammad moom itam boo ko toppee daf la yóbbuwaat ca Ismaahila, te Ismaahila doomi Ibrahima la. Ibrahima it boo ko toppee mu yóbbu la ca Nuux, Nuux boo ko toppee mu yóbbuwaat la ca Aadama. Kon ñoom ñëpp ay bokk lañ. Waxoon naa leen seenub lim ñoom ñëpp day boo ko toppee daf lay jox 124 000, 124,000 ci ay yonant. Waaye ñi nga xam ne nag ay mursal rek lañ, ñi ngi toll ci 313, 313. Ñi nga xam ne ay anbiya rek lañ, ñi ngi toll ci 123 687, 123,687. Alxuraan indi ci 25. Seydina Isa mi nag mi ngi bokk ci 25 yi nga xam ne ñu ngi ñëw ci alxuraan. Moom Seydina Isa mi it mi ngi nekk sëtub yonant yàlla Suleymaan ak Daawuda. Xam ngeen ne Suleymaan day ak dundam mi ngi tolloon ci 53 at. Waxoon naa leen ba mu yor nguur googee mi ngi tolloon ci 13 at. Kon diirub dem nekk nguur mi ngi tolloon ci 40 at. Ci la tabaxoon néegam boobu ma leen di wax muy Baytul Maqdis, nga xamante ni ne fa la wàccab liggéey. Bi mu fi jugee, doomam di ñuy wax Rox bi xam moom moo ko wuutu, muy nabi rek waaye du mursal. Nabi la waaye du mursal, mooy doomi Suleymaan jooju. Kon Suleymaan bi mu fi jugee, doomam di ñuy wax Rox bi xam moo ko wuutu, toog ci nguur gi lu toll ci 17 at. Bi mu nelawee, jeneen doomam di ñuy wax Afiya. Afiya mi ngi nekk doomi Rox bi xam mi faatu, Rox bi xam nekk doomi Suleymaan, Suleymaan nekk doomi Daawud. Kon sëtaatub Suleymaan bu ñuy wax Afiya moom dafa mujj wuutu baayam boobu, toogaat ca xilaafa ga lu toll ci 63 at. Ñooñe nag ña nga nekkoon foofee ca Israël. Bi mu demee ba doom jooje faatu, keneen ku ñu wax Asa di doomi Afiya mi, Afiya doomi Rox bi xam, Rox bi xam doomi Suleymaan, moom yàlla dafa dogal mu nekkoon ab handicapé, waaye nag moo yor nguur ga foofee. Ñu dem ba ay jamono, ña nga xamante ni ñooy yéefar yi fa newoon daal di koy komplo ngir rey ko ci njiital ko ñu wax Ruuxul Hind. Ñu ne Afiya mi day handicapé la, bariwul doole, ba noppi nguur gi ci loxoom la ne, nañu ko song dal ci kawam, nërmeel ko, wuutu ko. Waaye yàlla seetaanu leen ca loolee. Keroog ba Ruuxul Hind jóge ànd ak mbooloo moomee, yàlla dafa yebal ay malaayika ñu yor jëmmi nit xeex ak ñoom, daal leen di rey. Ca boobee nag sunu borom daal fa yebal ngelaw lu metti, ñoom ñi daal di réer ba ñu bari ci ñoom daal di faatu, mooy Ruuxul Hind ak ñama àndaloon. Li fi Suleymaan ak Daawuda bàyyi woon nag di gën di néew doole, ña fa nekkoon di forek ak caaxaan. Ku yàlla yónni ca ñoom mu indi leen lu méngawut ak seeni bakkan rek, ñu faat jëmm jooju. Afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusakum astakbartum fa fariqan kasabtum wa fariqan taqtulun. Dañ leen daal di weddi, daal leen di rey mbaa ñu génne leen. Ñu nekk ca mbir mooma ba ku ñu wax Imraan di génn góor gu baax feeñ, bokk ci sëti Suleymaan yi, am seen soxna su baax suñu wax Xanna bintu Faaxuus. Kon Imraan mi am na soxna su tudd Xanna bintu Faaxuus. Imraan mii nag Bokkut ak Ximraan mi nga xam ne moo jur Musa ak Haruna ak Maryam, ndax waxoon naa leen yonent Yàlla Musa ak Haruna day seen baay mi ngi tuddoon Ximraan. Waaye Ximraan moomee nag, Ibnu Abbas nee na bokkut ak mii, ndax dafa wax ne huwa Imran ibnu Masaan wa laysa bi Imran abu Musa is baynahuma 1800 sanna. Nee na seen diggante day tolloon na ci 1800 at. Kon Ximraan mee bokkut ak Ximraan mii, ndax mii ku ñuy wax Ibnu Isxaq wax na ne mi ngi nekk Imran ibnu Saafi ibnu Amour ibnu Maysaan ibnu Xasxiil ibnu Axriif ibnu Baum ibnu Azaz ibnu Amsiya ibnu Saawi ibnu Nuusaan ibnu Barit ibnu Yahuusa ibnu Radam ibnu Afiya mi mu leen waxoon nekkoon na xilaafa, ibnu Roxbiham ibnu Suleymaan ibnu Daawud. Kon Ximraan mii noonu la bokke ci yonent Yàlla Suleymaan ak Daawuda. Diggante Ximraan mi nag ak Suleymaan di nga wax lu toll ci 15 maam door a yegg ca Suleymaan. Diggante Suleymaan ak Ibrahima nag 13 maam la. Diggante Ibrahima ak Nuux 11 maam. Diggante Nuux ak Aadama 8 maam. Kon boo boolee maam yi nga lim yépp door a egsi ci Imraan mi, da nga lim 47 maam. Kon diggante bi sori woon na, ndax ñoom seeni at da daan gudd. Waxoon naa leen ne Imraan day soxnaam si mi ngi tuddoon Xanna bintu Faaxus. Moom nag dafa amoon jenn doom ju jigéen ju ñu wax Eysa. Eysa moomu nag dañ ko mayoon ku ñuy wax Sakariya. Sakariya nag ab yonant la, ñëw na ci alxuraan yooni yoon. Kon soxna Sakariya moomu doomi Xanna ak Ximraan baayu Maryam. Bi mu amee doomam jooju nag dafa toogaat diir bu yàgg amul doom. Yàlla dogal mu bëggoon am doom ju góor lool, mu xaw koo jafe. Fa baynama hiya fi silli sajratin is nasarat tairan yutaximu farxan. Benn bis muy dox ba egsi ci genn garab. Bi mu ronoo garab ga ci la gis menn picc nekk ca kaw, wuti xont bu ñëw di xool doom ja. Mu xemmeem foofu doom ju góor, daldi ñaan Yàlla ne ko: allahumma laka alayya in rasaxtani waladan an atasaddaqa bihi ala baytil maqdas. Yow day sama borom, sant naa la di la ñaan day soo ma mayoon doom ju góor, danaa ko jël rek saraxe ko, féetale ko ca jàkke jee nga xam ne moom la fi sun maam Suleymaan bàyyi woon. Duma soxla ci moom daray àdduna, dama ko fi féetale rek mu nekk ca jàkke ja di ko setal ak defar. Xan na nag bi mu ñaanee loolu, Yàlla dogal yàggul dara mu daldi wannu lor. Mu jàpp ne doomam jooju góor lay doon. Yàlla dogal mu juddu doon jigéen, te moom niseroon na loolu ba noppi. Mu daal di koy tudde nag Maryam, te mooy jaamukatu Yàlla bi. Bi mu juddoo rek daf ko jël daal di koy laxas yóbbu ko ca baytul muqaddas googu ma leen waxoon ngir mu nekk fa. Sakariya mii nag wax naa leen ne mooy bàyyi Yaxya. Moom ca gaañu baax ña la bokkoon. Ñoom ñoo féete woon ca jàkka ja, daan waxtaan di gindi nit ñi, ndax ab yonent la woon, di leen jëmee ca Yàlla, di leen génne ci réer, di xool ñi nga xamante ni ne sànku woon nañ, ñu di leen jubbanti, teg leen ci yoon wi. Bi Xanna indee doomam jooju ñu di ko wax Maryam, di jaamukatu Yàlla bi, te day dooru judd, ab liir la. Ñu ne kenn ku nekk ci ñun da nga soxla doom ji, waaye nag dañu koy tegoo bant ci dex gi. Képp koo xam ne sa bant moo féey rek, kon kooku yow yaa ko war a féetewoo. Magi jàkke ja kenn ku ci nekk génne sa bant, ak ñoom Zakariya moomu daal koy sànni ci dex gi. Bant yépp suux, bantub Sakariya dal di feeñ. Waaye taxul ñu nangu loola, ñu def ko ñaareel bi yoon ba ñett. Saa yu ñu ko defee rek bantub Sakariya muy féete kaw. Sakariya daal di jël doomi mbokkam moomee daal di koy fat, di ko toppatoo, jox ko magam ju jigéen jooju ma leen waxoon ne moom itam Xanna mooy yaayam. Ndax waxoon naa leen ne Xanna doomam jooju muy ay saax moom lañ mayoon Sakariya, mu am ci ku ñuy wax Yaxya. Ki maye woon doom jooju nag muy jigéen jooju mu may ko Zakariya, moo dellu amaat beneen doom ginnaaw bi mu xemmemee doom ju góor te amu ko muy jigéen, mu jël ko yóbbu ko ca jàkka ja. Waaye biñ ko tegoo bant nag, gorom boobu moo ca jot, mu yóbbu ko ca jàkka ja, wutal ko fa dal, di ko fa toppatoo ba mu màgg, moom Mariam. Mariam Yàlla defaloon ko ay xéwal yoo xamante ni ne yéemoon na ñam jamonoonteel. Yàlla defal ko màggam gi daal di gaaw. Bi nga xamee dem na ba xam-xamee nag, ñu daal di koy féetale foofa ca jàkka jooju muy Baytul Maqdis. Amoon na fa keneen ku ñuy wax Yuusufa Najaar, moom itam doonoon jàmbaar, Di ab jaamukatu Yàlla, ñu féete fa. Ñu yoroon seeni satala yoo xam ne saa yuñ xëyee dañ ciy wut ndox di ko raxase foofa ak di ca naan. Moom Yusufa Najaar ak kooku ñuy wax Mariam. Ca seen jamono boobee tam am na sàmba buy bu bon buñ doon wax Taqi. Taqi nag fu masaa gis jigéen rek dana ko sàkku siif ko. Benn bis Yuusufa moomu ak Mariam biñ nekkee ca seen jaamukaay Yàlla boobu, Mariam dafa dem xool ndoxam mu jeex, ci la dem sàkku ci Yuusufa ngir ñu wutiwaat ndox yeesalaat seenub liggéey. Kon Mariam daan na ànd ak Yuusufa Najaar dem ca dex ga daan wuti ndox, waaye tey menn moom rekk moo fa nar a dem, ndax kam daan àndal ndoxam jeexul. Mu daldi jóg nag daldi dem. Bi mu demee nag ba jub dex googu, foofu la gisee jenn jëmm joo xam ne gisul ci moom benn jeexital boo xam ne jeexitalu ku sonn lay doon. Fekk na daana dégg jëmm dañuy wax Taqi, di ñaan Yàlla musal ko ci jëmm ji, bu fekkee ne mooy Taqi mi mu dégg ñu koy wax nan fu mu gisee jigéen ju wéet da koy sàkku. Jëmm jooja xamal ko ne ko moom du Taqi, waaye ndawal Yàlla la, Jibril la, dafa dikk ngir indil ko doom joo xam ne ëllëg mooy taawu ñim jamonanteel. Mu xamal ko ne ko nan lay amee doom te awma boroom kër? Mu ne ko li Yàlla def loolu ci gën a tuuti, ndax ba muy bind Aadama amul ndey amul baay, ba mu bindee Awa it am na baay te amul ndey. Kookee dara jaaxalu ko. Beneen kéemaan bu leen ñetteel ci yow mi la koy jaar rek muy sa jëmm ji. Fi ñu waxee ñoom ñaar rek ci la ko Seydina Jibril daldi affaire ruux googu ñuy wax Seydina Isa. Kon Mariam daldi nay ëmb te amul boroom kër, muy coowal dëkk bi nag. Dëkk bi yépp di wax ne Mariam ndekete saay-saay la, moo Yuusufa nekki wuñ ci jàkka ji lu dul fo ba mu jëlee ci ab ëmb. Mbir moomu nag waa dëkk ba di ko coow, mu jaaxal Mariam lool. Mu daldi gàddaay dem ba ci genn garabu tàndarma, mu daldi fay toog di ñaan Yàlla, ne ko ak a neexoon Yàlla bañ ma bind, bu fekkoon ne day tey gàcc gu mel ni dana ma dal, ma teel a faatu sax bañ ko fekke moom mu ko gënal. Yàlla daldi yebal Seydina Jibril, mu dégg genn kàddu gu koy wax ne ko mbir mu jóge ci Yàlla la. Mbirum Yàlla nag kenn du ci jàq, kenn du ci tiit, Yàlla mi la yan moo lay téeñal. Loole daal di dalal Mariam. Mariam nekk ci ëmbam boobee ak coowal dëkk ba. Ñu ne Mariam day bu ëmbee, Yusufa Najaar mii muy àndal di dem ca dex ga moo ko ëmbal, mbaa Sakariya ma ñu ko joxoon tam takk mag ja, ñaar ñi duñ ci set. Ci la ko boromam xamal ne ko sa ëmb bi day saa yu sa doom ji juddoo nanga ko tuddee Isa, te mooy Almasiix. Waaye nag bis bu coow la ñëwee na la fekk yow nga nekk ci koor, ndax ñoom li ñu baaxoo mooy ku ci woor doo wax. Mu ne waaye su boobee na nga leen joxoñ jëmm ji nga xam ne moo waral coow li, moom dana setal boppam te dana la setal, te mooy li nga ëmb saa yu demee ba juddu. Buñ la àkkasee di la laaj kuy baayam, joxoñ leen liir bi, moom dana wax ba xam am na baay wala amut baay. Kon kooku mooy Mariam di yaay Isa. Isa nag daldi judd bisub talaata, tombeeg 24 ci weeru décembre ca Baytul Lahm. Fekk ne majusiina ya nekkoon ca dëkk ba di boroom xam-xam ya nga xam ne ñoo fa nekkoon, dañoo tëdd ba guddi daldi gént bidiw boo xam ne dafa fàqe, te bidiw boobu fàq nag day tegtal ki nga xam ne moo war a juddu ci jamono bi, bu ëllëgee mooy faj aajo yi ñi nga xamante ni ne ñoo nar a am njub. Kooke mooy jubbanti gaa yi, moo leen di gindi, mooy néewal doole ak wedde ak caaxaan yi ñu fa nekke woon. Bi ñu déggee mbir moomu nag te ñoom ñu namm ak mbaax, ci lañu ne nag nañ dem seeti jëmm jooju, nemmeeku ko, ndax kat ci at mi ci lay juddu, waaye juddu na sax ba noppi, kon nañ leen ko teel dem siyaara ji, yóbbu suñuy hadiyaat.
Fekk boobu am na benn buur bu mag bu ñu wax Hérode, moom moo fa nekkoon. Bi mu déggee mbir moomu, mu saytu ko ba xam ne ñii kat ña ngi fay waajal dem, la leen wax ne saa yu ngeen waajee ba jekk di dem foofa rek, naa ko yëg ba mën leen a yóbbante wala ma ànd ak yéen nemmeeku ju liir boobu ngeen di wax. Bi Isaa juddoo ba am lu toll ci 8 fan, yaayam da ko toxal yóbbu ko ca hëykalu Suleymaan ngir rawale ko fa ay fan. Waaye ñi nga xam ne ñooy majusi yi ne bi ñu demee fekk fa Maryam ba nemmeeku ko ba noppi, dañoo tëddaat ci guddi, sunu borom wan leen ci seeni nelaw, ndax ñoom borom xam-xam lañ, dañuy gis, moo waraloon ñu gis juddu ko Isaa googu. Dellu nañ gisaat sunu borom bi xamal leen ne day kookee nga xam ne mooy Hérode ma leen doon wax ne su ngeen dem naa ko yëg, na ngeen fexe ba bu leen jaaraat ca moom. Ba ñu déggee mbir moomu nag, ñu daal di teggi, jaaraatuñ ca Hérode di buur ba. Bi buur bi toogee ay fan gisul ñooñee, mbir moom daal di koy naqari nag, mu daal di mer, daal ne bis naka tey na ngeen ma wëral Baytul Laxm, képp ku ngeen fa dégg ñu ne juddu na fa te amagul lu toll ci 2 at, na ngeen ko rey. Te wax naa leen ne Maryam moom Yàlla ilham na ko ba mu toxal doom jooje di Isa, toxal na ko ca fu ñuy wax hëykalu Suleymaan. Ki nga xam ne mooy Hérode di buur ba fa nekkoon, bi muy dogu ngir bëgg a rey Isa, boole ko ca ña nga xam ne ñoom lay rey ndax xamewu ca kenn, Yàlla ilham na Maryam mooma mu toxal ko ca hëykalu Suleymaan, ànd ak Yusufa moom nga xamante ni mooy Yusufa Najaar, nga xam ne ñoom la àndaloon ca dex ga moom Maryam. Kon Yusufa moom àndaloon nag, moom la àndalaat ba tey fii ak doomam ji di Isa, jóge ca Bayti Laxm daldi dem ca hëykalu Suleymaan. Bañ fa demee, ñu mujj fa jóge demaat ca Misra. Bañ fa toogee ab diir ba am fa ay fan, dem ba dégg ñu ne buur boobu faatu na, muy Hérodis. Dañ daldi jóge foofu nag, daldi delluwaat fa nga xamante ni ne fa lañ baaxoo way fa lañ cosaanoo woon. Kon Maryam jëlaat na doomam jooju di Isa, fas yéene dellu nag ci dëkk ba nga xamante ni ne fa la cosaanoo woon. Loolu mooy juddu Seydina Isa. Ginnaaw bi nga xam ne Seydina Isa juddu na nag, ànd ak yaayam jooje daan xeñtu lu baax fépp foo xam ne yonante ya daan nañ fa jaar ya jiitu woon, ñu dégg seen histoire, ànd naag doomam jooje di Isa, yóbbu ko fa ngir nemmee ko fa, bëgg ci moom barke ak di ko moytuloo ñi nga xam ne dañuy lore. Màggu ko Isa gi gaaw na, xelam itam set na. Isa doon koo xam ne ku bari ay muxjisaat la woon, muy ku yéeme la woon. Bi mu dundee nag moom Isa ba toll ci 30 at, ci la ko Yàlla daldi yónni def ko ab yonant. Kon Isa bi muy nekk ab yonant 30 at rek la am. Yàlla yónni Jibril lu yuallimuhul kitaaba wal xikma wa tawraat wal injil. Yonent Yàlla Muusa bi mu fiy jóge dafay bàyyi woon téere bu ñuy wax tawraat. Téere boobu di tawraat nag ca la gaayooy nekkoon daan ca sukkandiku, dem ba ay jamono ñu ci yokk lu leen neex, lu leen ci neexul ñu dindi ko. Mbir moomu ñu dem ba dëkk ci ay caaxaan. Jamono bi muy ñëw nag moom Isa mi ngi tombe woon ak jamono joo xam ne ña fa nekkoon ñoom bokk na ci liñ gënoon a weddi muy bis pénc amul, ndax ñoom liñ jàpp mooy ku dee bokkatoo, dee dekki moom ay wax la waaye amul. Kon Isa jamono bi muy ñëw ñoom weddi woon nañ loolu njëkk. Ñaareel ba itam jamono bi Isa di ñëw ña fa nekkoon Dañoo bewoon, bokk na ci seen mbewte loolee, ku ñu ëpp doole dañ la koy wan, daan néewal doole ñu bari. Ay dundekati riba lañu woon it nag ca jamono boobee, ba taxoon Yàlla jéppi woon leen. Bi nga xam ne Seydina Isa ñëw na nag, daldi dikk ngir xamal leen ne ndekete dee képp ku ko def bis dana ñëw nga dekki. Moo tax bi mu ñëwee moom Isa, Yàlla yónni ko. Bi mu wàccee rek doon ab yonant rek, dafa daldi woor lu toll ci 40 fan, daal dem ci dëkk bu ñuy wax Naasira, daldi fay wéet. Dëkk boobee mu nekkoon tudd Naasira nag, ci lañ dem ba indi fi turu nasaraan yi. Kon Isa am na 30 at, Yàlla yónni na ko ca bànnu Israël, dem na ca dëkk bu ñuy wax Naasira, daldi fay làqatu. Waaye nag moom njëkk muy nekk ab yonant dafa demoon jébbalu ci Yaxya, ndax Yaxya ab yonant la te ñoom ñaar ñoo fekkante. Wax naa la yaayam ak yaayi Isa mi mag ak rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Xanna mooy seen yaay, Imraan mooy seen baay. Kee nekk soxna Sakariya, daldi cay am ku ñuy wax Yaxya. Kii moom amagul boroom kër, daldi am ku ñuy wax Isa. Kon Isa ak Yaxya ay doomi ndey lañ, Yàlla yónni leen ca bànnu Israël. Njëkk yónni Yaxya, Isa dem jokk ca Yaxya ba Yàlla xëy def ko mu dib yonant, mu daa dem laqatu ca Naasira, ñu tudd xeet woowa nasaraan, muy nasaraan yi tey. Yaxya nag dañ ko mujj rey. Kon ci yonant yi am na ci ñoo xam ne dañu leen a rey, waaye Yaxya mii ci ñi ñu rey la bokk. Biñ ko reyee nag ci la Isa daal di dawee dëkk bu ñuy wax Jalil, foofu la daw làqatu fa. Muy woo yahud yi nag ngir ñu jaamu Yàlla te wéetal ko, di leen xamal ne dafay ñëw ngir yeesal li fi Muusa bàyyi woon mu nekkoon ca Tawraat, waaye dafay ñëw ngir jubbanti leen ci seenu réer. Muusa di xan lima bayna yadaya mina Tawraat. Kon dafa dikkoon ngir leeral Tawraat. Wali uhilla lakum ba'du lasi xurima alaykum, ak yenn ci yi nga xam ne Yàlla daf ko araamaloon ngir jéppi leen. Wa jitukum bi ayatin min rabbikum, indaale keemaan yoo xam ne nag ci Yàlla lay bàyyi ko, dana leen wan keemaan yooyee. Kon lu mel nii bu amee, fa taqullaaha wa atii'uuni, da ngeen ragal Yàlla te topp ma. Mujj moom Isa di wëndeelu ca dëkk boobu ñuy wax Jalil. Bi mu màggee dafa yor wenn yat woo xam ne da koy yor saa yu génn di ko yor. Isa ma ngay tourné ci dëkk ba ñuy wax Jalil, di faj ñi nga xam ne ñoo feebar, ndax dëkk ba jamono boobu ay boroomi xam-xam ñoo fa nekkoon, daan faj ñi wopp. Isa nag juddu ci ñoom, kon kéemaan bi moo fa xew, faw mu dikk man fa luñ mënut, ñu door ko nangul lim doon. Ndax kenn ku ci nekk bu la Yàlla yónni day fekk xeet wa mu lay yónni la fa xew, boo dikkee nga dàq leen ko, bu ko defee ñu mën la kaa nangul, boo leen ko dàqee ña ca am ndimbalal Yàlla. Isa dikk, nit ñi di faj, mu dàq leen a faj, ndax moom du la joxe garab, du la joxe doom, day tàllal loxoom ñaan Yàlla, jël yat wi laal la nga dal di wér. Isa day fekk ku gumba, mu daal di jël loxoom raay ko, nga daal di gis. Bu fekkee ko lafañ dalay laal, nga daal di jóg di dox. Waaye Jalil daal di jommi nag, daal ne nag am na ku ñëw ci dëkk bi koo xam ne xale bu ndaw la, waaye daal lii muy def nii magi dëkk bi mënuñu ko. Ku ci am sab lafañ dem yóbbu ko, buy ñibbi dox. Kenn ku ci ne génne sa gumba yóbbu ko, mu leen di laal ñuy gis. Mbir moomu nag daal di am ñu bari ñoo xam ne ba lii amee ñoom dañoo xam ne Isa mi bokkut ak ñoom. Wax nañ ne moom day bokk na ci sax lam daan ñaane, daal di laal gumba yi ñu gis, mbaa mu laal lafañ yi ñuy dox. Daan allahumma anta ilahi man fi samaai wa ilahi man fil ardi, laa ilaha fihima xayraka, wa anta jabbaaru man fi samawaati wa jabbaaru man fil ardi, laa jabbaara fihima xayraka, wa anta maliku man fi samawaati Wa maliku man fil ardi la maliku fihima xayraka wa anta hakimu man fi samawati wa hakamu man fil ardi la hakama fihima xayraka. Xudratika fil ardi ka xudratika fi samaa'i wa sultaanika fil ardi ka sultaanika fi samaa'i. As'aluka bi asmaika al kiram innaka ala kulli shay'in xadir. Wax nañ ne moom lii laan wax, daal di laal loola moom na mu ko bëggee. Kon Xiisa Yàlla yónni na ko, ñëw na ma nga tàmbalee jommal ñam dëkkal ci xam-xam boo xamante ni ñoom day amuñu ko woon. Mu daal leen di woo nag ne leen Yàlla ma yónni, lii ngeen xam ne dangeen ko nekkoon te du dëgg, dama bëgg ngeen bàyyi ko ñëw ma jubbanti leen jëme leen ci Yàlla. Am ca ñoom ñoo xam ne dañoo daal di gëm ñoom ca saasa daal di nangu. Am na ko ñuy wax Samxoon as-Sefaari, ñu di ko wax Batris, ak mbokk mu ñu wax Andris, ak ko ñu wax Yanquba Ibnu Raydi, ak mbokk mu ñu wax Yaxya, ak ku ñu wax Faylobis, ak ku ñu wax Batriyus, ak ku ñu wax Tuuma, ak ku ñu wax Isaar, ak ku ñu wax Yanquba Ibnu Xalfa, ak ku ñu wax Laya mi nga xam ne moom itam dees na ko woowe ca jamono boobee Tadaawus, ak ku ñu wax Samxoonil Fataniya, ak ku ñu wax Yahusa. Yahusa mi nag bokkut ak seen maam ja woon, ndax Yahusa mi dañ ko doon dàkkantele al ashariyut. Ñii ñooy 12 ñi nga xam ne ñoom dañoo daal di gëm ànd ak Xiisa. Kon day Xiisa mujj na nag daal di dugg nag ci wàllum woo nit ñi ak jubbanti leen. Bokk na ci muxjisaam yi ci gënoon a siiw. Wax nañ ne bim ci njëkk a def ci dekkal ku dee, ginnaaw bi ñu way dee nag képp ku dee moom bokkatoo. Xiisa dox na benn bis ca mbeddi Jalil ya ba romb benn bàmmeel. Bàmmeel boobu nag dafa am jenn jigéen mu daal di fay sukk di jooy. Xiisa daal di ko fay fekk, daal di koy laaj, mu ne ko man de benn doom bu jigéen rekk laa amoon, bëggoon ko ci sama xol lool, mu xëy faatu. Ma dëelanteeg Yàlla sama borom ne day fii ma toog di ko jooy fi lay toog ba faatu, wa ilaa mu dekkal ko wan ma ko ma gis ko sax mu tëddaat. Xiisa da ko waaye bis bu dekki woon tey jii di nga gëm ne Yàlla mën naa dekkal te danga delluwaat bàyyi fi fi nga toog di jooy. Ndaw si waatal ko ne ko dey saa yu dekkee ba ma gis ko ba xool ko danaa delluwaat, ndax loolu la dend ak Yàlla. Xiisa waxoon naa leen dafa yor aw yat, ci la waxe baatam yooyu ma leen waxoon léegi ni moom la daan faral di wax. Daan ne ko yaa fulaan xumi bismillah, diw jugal ci turu Yàlla mu màgg mi. Bi mu ko waxee bu njëkk bi rek bàmmeel bi dafa daan ne tàcc fet. Ci ñetteel bi yoon nag ci la jëmm jooju ne ñoxeet jóg taxaw. Bi mu ñëwee bokk na ci li ko Xiisa njëkk a laaj, lan moo tax ma wala ñetti yoon ngay door a jóg? Mu ne ko sa woote bu njëkk ba dey bi nga wootee sama borom dafa dajale sama yax yi. Wooteeb ñaareel bi da cee dugal sama ruux gi ci jëmm ji. Wooteeb ñetteel bi ci lay door a jóge nii. Daan ne ko yow yonent bi Yàlla bi, lan moo lay yóbbee nga di ma dugalaat ci mettitu dee ak dee ni mu mette nga di ma reyloo ñaari yoon? Xiisa daal di koy nettali mbirum yaayam joojee. Ndaw soosee nga xam ne moo faatu woon ba yàgg ci biir suuf si ba dekki, Xiisa daf ko laaj deenu mel. Mu ne ko ba ma tëddee fii ba tey, saa yu ma xëyee day mel na tey laay door a dee, te saa yu ma xëyee yaakaar ne bis pénc yor naa jot. Moo tax bi nga fëggee ba sunu borom dajale sama yax yi, nga fëggaat moo roof ci sama ruux gi, nga fëggaat bàmmeel bi ne baj baj ne tàcc bi ma jógee, dama yaakaar dem bis pénc ñu àtte ñu ñoo des. Daat ne yaayam day dellul nga jaamu Yàlla, da xam ne lépp loo def ci àdduna dul jaamu Yàlla rek da nga ko réccu, ndax sun tëraay bi fii de yàgg na te xamuñu kañ lay jeex. Dal na ko man nag sama dund ci kaw suuf jeex na, moo tax mënuma fee defaat dara. Isa Ibnu Maryam fëggaat yatam woowee delloo ko ci biir suuf. Nit ñi nag daal di xam ne ndekete ku dee da nga dekki, waaye am na ci ñoo xam ne day gëmuñu mbir moomu, ndax bi ñu déggee ñu ne Isa am na ku mu dekkaloon, coow la bari, dañ ne leen kookee dekki daa fekk bi mu dee yàggul, waaye bu fekkee dañoo yóbbu ci ko xam ne ba mu faatoo yàgg na mu dekkal ko, dinañ mën a gëm ne day dekkal ku faatu. Waxoon naa leen ne Nuux amoon na Saam, Xaam, Yaafis, Kanaan. Te Nuux moomee waxoon naa leen ne ndox ma moo alagoon waa këram. Ñu ne ñun dey am na ku ñuy wax Nuux boo xam ne ba mu faatoo yàgg na, te mbirum Nuux daal bëggoon nañ ci lu leer suñ bopp yi.
Bu fekkee nag Isaa mii ngeen di wax boroom xam-xam la te mën naa dekkal ñu yàgg, nan dem mu dekkalal ñu ko xam ne fekke woon na jamonoy Nuux. Buñ ca waxee daal danañ mën a gëm ne kii li mu wax dëgg la te kooka la mu wax dëgg la. Nuux ànd ak ñoom dem ba ci benn bàmmeel, muy leen fii kenn ca ñu njëkk ña ñoo fi ne. Ñu ne ko loolu day mënuñ ñu ko gëm, jël sa bant rek joxoñ ko cib jàll ne bàmmeel bi yàgg na. Isaa jël yatam wa daal di koy laal ca bàmmeel ba, mu ne baj baj ne tàcc. Saam Ibnu Nuux moom ma leen waxoon daal di génn. Li ko Nuux njëkk a laaj dane ko xanaa yow bi ngay faatu dangaa màggatoon? Mu ne ko déedéet, waxambaane laa, ndax bi may faatu 500 at dong laa amoon. Kon ñoom seeni at fa dundoon 500 at mu nekk ca waxambaane. Mu ne ko sa yéen yi bijaaw, sa bopp bi bijaaw, ngay mel na ku màggat bi ngay faatu. Mu ne ko bi ma sama bàmmeel bi ne baj baj ne tàcc, dama tiit ba yaakaar ne bis pénc ca taxaw. Tiitaange googu nag moo weexal sama karaw gi ak sama yéen yi. Te Saam Ibnu Nuux ba mu nelawee léegi ay junni junni at la, waaye moom ba ko Isaa fëggee rek daa jàpp ne bis pénc ca taxaw, kon tëraayam bu foofu yàgg na. Mu ne ko ñii day dafa am lu ñu lay laaj, mooy bi ngeen yéegee ci seen gaal googu am 40 fan ci biir ndox mi, nu ngeen def ba xam ne ndox mi niis na ba ngeen mën a wàcc ci dëkk bi jóge ca gaal ga ngeen yéegoon, ndax rëyaay bu mu rëyoon. Mu ne ko Noox day dafa yabal bindeef bu ñuy wax baaxoñ ngir mu dem naaw ba génn ndox mi xool ca suuf sa ba xam am na fuñ mën a wàcc ji. Waaye baaxoñ booy ba mu demee dellusiwaatul. Noox toog ab diir gisu ko, mu ñaan ko Yàlla alkande. Wax nañ ne moo tax baaxoñ du dëkk ci kër, ci àll rek lay ne. Nee na ci la Noox daldi yónni rab wu ñu wax xëti, daldi naaw daldi génn. Bi mu génn nag ci tefes googu ba wàcc ca suuf sa ba fortu fa, taqal tànkee ban, daldi dellu xamal yonent Yàlla Noox ne ko ndox ma dey jeex na ci seen dëkk boobee. Ci la Noox ànd ak mbooloo moomee daldi wàcc nag. Te waxoon naa leen Noox ba mu wàccee dañ doon miir, ñu daldi tuus ngëlu. Loolee moo tax bu ñu eggee ci tam xarit gi, bu ñu xëyee kenn ku nekk di tuus ngëlu, ndax ñoom day ba ñu yéegee ba wàcc dañoo miir ñoom ñëpp, ñu daldi tuus ngëlu. Saam Ibnu Nuux nag bi mu leen leeralee mbir moomu nag, Isaa doo ko bàccaat yatam boobu mu daal delluwaat ci biir suuf si. Ñoom ci la ñu xam ne lii kenn mënu ko ci ñoom, ndax mën nañoo faj ku wéradi, waaye faj ga ñu koy faj yàgg gu muy yàgg door a wér dana leen jaaxal, te moom day laal rek mu wér. Bokk na ci kéemaan yi nga xam ne yonent Yàlla Isaa def na ko. Bis dafa doon génn gisante fa ak benn yoxóot ci yoon wa. Yoxóot bi mi nga yor ñaari mburu, Isaa yor benn mburu. Isaa ne ko ginnaaw man ak yow ñoo bokk fenn fi ñu jëm, nañ boole sun dund bi ñu yor, bu ñu xiifee bokk ko lekk. Yoxóot bi ne ko waaw, lool kay lu mën a nekk la. Isaa jël benn mburu bi mu yoroon daal di koy jox yoxóot bi. Yoxóot bi moom yor na ñaari mburu. Ñu daal topp seen yoon woowu di dem, ñoom ñaar ñuy dem ba egg ci genn garab. Yonent Yàlla Isaa daal di fay wàcc. Bi Isaa di julli rek ci la yoxóot bi ne kii daal moo bëgg lu yomb, moom mi ngi yor wenn mburu, man maa ngi yor ñaari mburu, mu bëgg ñu bokk ko, xaar ma lekk sama benn mburu dese benn mu dese benn. Daal di jël mburu moom woowee daal di koy lekk. Bi mu ko lekkee nag Isaa bi mu jullee ba noppi yëgu ci dara, dañoo ànd ñoom ñaar di dem. Dem ba ci geneen garab ñu toog wala lekk, ñu daal di génne seen dund boobu. Isaa daan ne ko yow day dafa mel ne bi ñuy ànd ñaari mburu nga yoroon. Ci la ko yoxot bi xamal ne ko man day benn rek laa yor. Moo wax wax yoxot bi daal di waat ne ko benn laa yor. Isaa daan ne ko baax na, nañ dem. Ñaar di séddoo seen mburu yooyu, kenn ku ci lekk ba moom. Bi ñu noppee continuer seen yoon woowu muy seen tukki boobu, muy Isaa Ibnu Mariam ak yahudiya boobu. Dem nañ ab diir, ñu daal di romb genn gumba. Isaa daal di ne ko ndax sa gumba gi su ma la ko teggiloon di nga gëm ne Yàllaay buur, seere na amul benn buur bu dul Yàlla te Yàlla ma yónni? Mu ne ko ah waawow, ndax man de gumba gi yàgg na ak moom, kenn mënu koo faj. Bis boo waxee ba ma gis daal dinaa xam ne Yàlla la yónni. Isaa daal di wax baat yi ma leen waxoon ci ndortal yi, daal di raay gumba gi, gumba gi ne xifeet daal di yeewu. Yahuud bi daal di tiit. Isaa daal ne ko dama lay laaj ci màgguk Yàlla mi nga xam ne moo gis loo bi ngi ñëw ñaata mburu lañ yoroon? Yahuud bi ne ko giñ naa ko ci.
Màggu kook nga ma wax ne benn mburu rek laa yoroon. Isaa daal di noppi, ñu daal di dem ñoom ñaar ba eggaat ci benn lafañ boo xam ne ma nga toog ci wetu tefas ga. Isaa daal di koy xool bëti yërmande, daal ne ko: waaw, sa laago bi su ma la ko teggiloon, ndax di nga gëm ne Yàlla mën na lu raw loolu te Yàllaay buur moo ma yónni? Lafañ bi ne ko: waaw wow, ndax man de damaa yàgg ak moom te kenn mënu koo saafara. Isaa daal di jël yatam woowu daal di ko koy fëgg, lafañ ba ne ñokket, daal di jóg dem. Yahud daal di gën a yéemu, daal di laaj Isaa ne ko: yow de ku yéeme nga, ba ma àndee yow ba léegi lu ma jaaxal rek ngay def. Gis naa fi nga xëppile gumba, gis naa fi nga doxloo ab lafañ, te fiñ taxaw laata ñu fi jóge la mbir moomu yembu. Isaa daal ne ko: dama lay laaj ci barkeb ki ma man loo lii ak ci màggam, biñ jëlee suñu yoon woowu di ñëw, ñaata mburu nga yoroon? Yahud bi ne ko: giñ naa ko ci màggu kooku ngay wax ne benn mburu rek laa yoroon. Kon yahud bi ku dëgër bopp la, nanguwut a wax ba xam ñaari mburu yee fu mu dugal benn ba. Isaa daal di dem, ñu demaat ba xiif, ci lañ romb ak jur muy ay nag. Isaa daal ci fàdd benn, ñu daal di koy defar ñoom ñaar, daal di ci lekk ba suur. Isaa dajale yax yi daal di koy ëf, mu nekkaat nag wa. Kooku dañ lii de maa ngi koy door a gis, jël aw nag ñu lekk ko ba mu jeex, nga dajale yax yi ëf ko mu doonaat aw nag, yow doo nit. Mu ne ko: ki ma man loolu yi dara wump ko. Isaa ko wax loolu, ki ma man loolu yi day dara wump ko, maa ngi lay laaj ba xam bi ñu ànd man ak yow ñaata mburu lañ yoroon? Yahud bi ne ko: wallaahi giñ naa ko ci ki nga wax, benn mburu rek laa yoroon ak bi nga yoroon muy ñaar kese. Isaa daal di koy bàyyi noonu. Ñu dem ba egsi ci ndox mi war a jéggi dem dugg ca dëkk ba nag, amuñu gaal gu leen yóbbu. Yahud bi daal di jaaxle ci seen ndox bu metti bi ak fan yi ñu fi am yépp, ba noppi ñoom mënuñoo am lu leen yóbbu. Isaa ne ko: dangay jàpp ci sama mbubu gëmmu, li feek néew ma la xippil bul xippi. Ngóor si muy yahud bi jàpp ci mbubbum Isaa. Isaa wax la muy wax, ñu jéggi ndox mi. Mu ne ko xippil, mu daal di xool, daal di yéemu. Mu ne ko: dama lay laaj ci barkeb ki nga xam ne moo ñu jéggiloo fii akuk màggam, ñaata mburu la yoroon? Waaye ne ko: giñ naa ko ci màggam ne benn mburu laa yoroon. Isaa waxu ko dara, ñuy dem rek ba egsi ci dëkk bi ñu jëm nag, ñaar leen di teeru, daal leen di dalal. Biñ leen dalalee, Isaa mi ngi tëdd ci suuf ci kaw étage bi, muy seen tabax yooyu ñu tabaxoon ci kaw, fa la yahud bi tëdd. Waaye yahud bi mbir mi Isaa def yat wi da koo jaaxal lool. Biñ tëddee ba guddi, Isaa daal di nelaw. Yahud bi daal di war Isaa wàcce ca kaw, jël yat wi, daal di yolleeku, daal di daw dugg ca dëkk ba. Daal di ndakateeg ngóor si li ma àndaloon, baatin bi mu yor yépp mi ngi ko tënk ci yatam wi, waaye dina xam ne duma moroomam, nee na Yàllaa ko yónni. Kon léegi Yàlla yónni wu ko, man la yónni, ndax yat wee ngeeg man. Yahud bi daal dugg ci dëkk bi, daal ne: ana gumba yi, ana laago yi, génn leen ma faj leen, kaay leen wan ma bàmmeel yi ma dekkal leen. Waa dëkk bi yëpp daal di génn, daal ne kii de dër noo fit. Mu xamal leen dafa mën liggéeyam, waaye nag ku ma dekkal da ngeen ma fay, ku ma xippil da ngeen ma fay, lafañ bu ma fëgg nga jóg dox da ngeen ma fay. Moom jël na yatu Isaa wi, nee na li Isaa manoon lépp mi ngi ci yow di moom mën na ko. Ñu ne ko: ah yow kay ku mel ne yow lañ doon wër, ndax dëkk bi day benn buur la am, te ba mu tëddee feebaram bi yàgg na lool. Mu ne wan leen ma ko, waaye day bis bu ngeen waxee ba ma fëgg ko sama yat yi ba mu jóg, da ngeen ma fay alal ji dul jeex. Ñu ne ko buur bi day moo moom dëkk bi, alal rek la yor, waaye nag gis nga bis boo ko wéralut danañu la rey. Daal di koy wan ay yaxi nit, ne ko gis nga ñii dañ fay ñëwoon ne mën nañ ko faj te mënuñu ko, mooy leen duma ñoom, nañ dem ngeen wan ma ko. Dëkk bi yëpp dagg, daal ne boroom xam-xam bi ñëw na, muy yahut boobu nga xam ne moo war Isaa jël yatam te Isaa yëgu ko. Bi ñu egsee ci buur bi, daal di yëkkati buur bi, daal di koy toogal, daal ne ko jëmm ji de nee na mën naa faj sa feebar bi. Ñu waxaale ñoom ñaar ba jiboo ci lim ko war a fay. Ñi nga xam ne ñoo encadré buur bi ñëpp nag ne ko bis boo wéralut buur bi danañu la rey. Mu nangu loolu, mu daal di téen, daal di jël yat wi. Saa yu dóoree rek buur bi gën di wopp, buur bi gën a feebar. Mu ne buur wéral, buur bi gën a feebar. Waa ji daal di tiit, daal di waaru nag. Ñu ne kii nañ ko jàpp rey ko, ndax kii dafa yokk sax feebar bi fi fekkoon.
Ñu daal di koy jàppoo, ne nañ ko yóbbu, daal di koy rey, daal di koy yéegal, daal di koy tàndar, bëgg koo rey. Yonent Yàlla Isaa daal di agsi. Bu ñu fi del si waatee, insha Allahu rabbi, eggale leen histoire Seydina Isaa. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.